Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1.
Seen kalpe Orange Money moo fi gën a yomb. Soo yónnee 10 000 francs CFA, 80 francs kese ngay fay. Waaw, téléchargé leen gaaw seen application. Hey, Orange Money weesu na kalpe.
Thé Flécha.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Delia.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Chips Buggy.
Chips Bëggi, dangay am lu bare.
Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation Caïf. École de formation Supemax. Vous offre Summer Fun Show saison 1.
Orange Money mooy sunu kalpe. Waaw waaw, dëgg neexul. Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu, bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxla. Kalpe bi gën a yomb, gën a wóor, gën a yaa, gën a noppale, gën a xéewale, gën a oyof. Maanaam daal, ci gàttal, mooy kalpe bi gën ci ñun, di ñu jëriñ te duñu sonal. Bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo, yónnee ak jot xaalis ci réew mii ak bitim réew gën a yomb, fay sunuy facture te duñu bouger mètre, régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex. Orange Money nee na du fa yem ak ñun, ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fànn. Jëlee xaalis ci sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na ne. Waaye yéen, lu dàq li? Xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala si sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw, gën a yomb, gën a wóor, gën a bar. Orange Money ak ñun ba géej gi fer. Am na fu mu commencé, mais amul fu mu yem, te fu mu yem neex. Orange Money moom rekk la, ngir ñépp la. Orange Money weesu na kalpe.
Orange Money.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bee fi gën a neex.
Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal, kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne. Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne.
Set naka sell, njëkk li yomb na. Bu ci gën a neex nga ne ma bi la. Am na fromage, am na barbecue, am na crème oignon, am na ketchup.
Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne. Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne.
Depuis combien d'années maa ngi liggéey? Sama ay clients dañ ma mës a respecté.
Papa, papa, dama yóbbu manège bi day tëj.
J'arrive, mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrat bi Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail, c'est le travail.
Désormais, avec Distingo, achetez vos ramettes de papier à carte de haute qualité fabriquées au Sénégal. Waa mama, waa mama, fii di yoonu manège bi de. Waa man kañ laa yegg?
Chéri, kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul. Ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew, qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree.
Mon trésor, merci.
Distingo se distingue par sa qualité.
En cette période de chaleur, Cosmaker vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like Pur, qui incarne la classe, Like Candy, la joie de vivre, Like Secret, which one you love. Et tu peux le faire avec Like. Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like numéro 10. Sentez bon tout le temps. Waaye dugg ci bërëb ñëpp taf seen bakken, loolu moom da ngaa gisul Like. Like mooy bomb ci jamonoy tàngoor bi, fraîcheur la lay indil.
Mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen chaîne préférée, salaamaaleykum. Am nañu mbégte ak contentement daal di ànd ak yéen tey fi nga xam ne moo di Yoff. Bu ñu nee Yoff nag, nee nañ dëkku Lébu. Alors loolu moo tax tey ñu ànd ak yéen fii ci plage Yoff, daal di fekk si li nga xam ne moo di programme bu mag bi fi am, muy régate. Régate nag, suñu ko waxee, xel yëpp dina dem ci géej, waaye xel yëpp dina dem ci rawante gaal. Alors muy loo xamante ne daanaka dëkku Lébu yu bëri dañ koy faral di def, te nag Sénégal bëgg ko lool lool lool. Ñu ngi ñëw tey ànd ak ki nga xam ne moo di monsieur le maire, l'un des plus jeunes maires du Sénégal, mu di ki nga xam ne moo di monsieur Issa Laye Samb. Alors mu di maire boo xam ne dara ñoru ko lu dul développement dëkkam. Tey nag dinañu xuus ànd ak yéen, ànd ak sama caméraman Mbaye, ñu daal di doxantu ci plage bi, assister li nga xam ne moo di régate bi, assister li nga xam ne moo di rawante gaal gi. Kan mooy jël paie, kan mooy nekk ca kanam, kan mooy gàddu trophée, danañ ko daal di xam ñun ak yéen. Ayca ñu dem gaay. Ayca gaay, mu mel ni mbir maa ngi noonu, gaal yaa ngay agsi ginnaaw ba ñu départ ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk di wut pee la nga xam ne mooy bu njëkk ba moom la ñëpp doon wër. Alors gaal yi yaa ngi noonu, xale yaa ngi daw di gàttandu ji gaal yi. Gaal yaa ngi noonu, kenn ku ci nekk bëgg njiit sa morom. Gaal yaa ngi noonu, ay ndaanaan a koy dawal, waaye nag gaal yaa ngoogu, képp koo xam ne da nga di ndaanaan, nekk mool, mën géej, miin géej, da ngay daal di mën a rek dawal gaal. Ayca mu ngoog, gaal yaa ngi noonu. Ah, kenn ku ci nekk yaa ngi diir sa morom mbagg. Gaal yaa ngi noonu, kenn ku nekk yaa ngi wan sa morom ne maa la mën. Waaye xoolal pee ba, waaye xoolal pee ba, waaye xoolal pee ba. Mu ngoog, ñooñu ngeen di gis ñu yëkkati leen noonu, ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoo doon dawal gaal ya. Waaye ki ca njiit mbay danañu ko andi ba fii wane ko, Sénégal yëpp gis ko, xam ne kii mooy ndaanaan. Ah, lépp loo gis nag am na njiit. Waaw, ku def lu rëy am lu rëy. Kon nag xale yëpp a ngi si ginnaawam, xale yëpp a ngi si ginnaawam. Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Mbaa nga am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu wér waay.
Grand, da nga bokkoon ci rawante bi.
Waaw.
Ban place nga jël?
Non, ñu ñoo jël paie quoi.
Yéen a jël paie?
Ñoo jël paie, waaw.
Mais lan moo firndeel na yéen a jël paie? Da ngeen a nekk ca kanam wala lu mu doon?
Parce que gaal yi ñun dañ entraînement yu métti. Parce que weer a ngi nii ñu ngi entraîné. Gars yi dañ leen gën a jàpp. Te course bii nii, Yàlla xam na ne kii si jël paie rek mooy yaa gën a métti la entraînement. Te dañ entraîné entraîné yu métti. Suñu ko si teg ñu si yoon. Dañuy joo ba bëgg a dee.
Ah, kon léegi da ngeen di am ay séance d'entraînement pour waajal li?
Dañ ko un mois lañ commencé di entraîner. Chaque jour dañuy entraîner, amul noppalok. Suñu loxo gis nga dafa futta nii ndax entraînement yu métti.
Waaw, mais nan ngeen dundee biir géej?
Waaw, joom bi moom métti na parce que gars yi doon nañ kalante, kalante nañ kalante bu métti.
Ah, dañ doon laale.
Waaw, kalante nañ kalante bu métti. Foofu lenn rek moo fi desoon muy jom. Te Yàlla xam na ne lin entraînement moo tax Yàlla fay ñu lii, parce que dañ entraînement entraînement yu métti. Suñuy kës suñu naan leen entraîné woo leen fi dara, damay def ay jooy moo may mujjee dese. Ma xam ne bon, nit ñi kat li ñu doon sas tey jii, non, foog ñu am pay. Waaw, mais ñu ngi remercier suñuy coach bu baax, parce que vraiment sonn nañ si ñun. Ndax boobu ba léegi entraînement yi.
Kan mooy seen coach yéen?
Non, ñoom Moussa, ñoom Ndiaga, ñoom kii Pape Sylla, ñoom Madiaye, macha Allah, bëri nañ quoi, mais amuñu seen fay quoi. Ñu ngi leen di ñaanal te am na yeneen ñu des suñu kanam rawante yi, te ñu ngi préwaat entraînement yi di ñaanal waa Yoff. Yal na leen Yàlla may ay gaal yu gaaw, gaal yi rawante. Ñun xale yi ñu ngi ñaan loolu, pare nañ pour entraînement, nañ ñu daajal ay gaal yu baax, ñu commencé ñëw, ñu jonkante ñu naax suñuy nawle.
Alors yéen ngeen am talent loolu nekk Yoff fii, vraiment compétition bu am ñu gis leen ci ngeen gagné ko. Ban message ngeen di lancé autorités yi ngir ñu ñëw jàpp ci mbir mi?
Waaw, man message bi may lancé autorité mooy que ne ñu ñëw jàppale xale yi, parce que ñun ay ndaw leen, newuñu lu dul géej, te ñun lii mooy suñu fo. Kon autorité yi ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla ngeen ñëw ngeen jàppale ñu si joom Yoff, parce que lii nii baax na, parce que lii tey jii moo mën a boole ndax ñëpp mën a ñëwaat nekkaat si Yoff, Yoff jógaat amaat doole comme ñi nga xamante ne suñuy maam doon nañ ko def ak suñuy mag. Ñun xale yi ñu ñëw ñu teewalaat loolu.
Ayca mu ngoog, ñu ngi ba tey fii ci Yoff ànd ak ñi nga xam ne ñoo di GIE Yego, ñi nga xam ne ñoom ñoo amal bile bés. Waa GIE Yego nekk GIE boo xam ne ci biir dëkk bi la nekk di def lu nice, ay actu yu am solo. Alors ba léegi dara du leen ci rëcc, ñun ak yéen ñu dem gaay. Grand, maa ngi leen di ziar.
Maa lay maagal.
Bàyyi nga am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yéen a jël deuxième si compétition bi.
Ñoo jël deuxième si compétition bi, mais gars yi ñoo bëggoon a saltel. Xam nga rawante dafa am yoon, maanaam boo joxee ba àgga da nga war a wër booy bi ñëw, boo waree arrivé bi yaa jël, mais ñoom waruñu booy bee, léegi arrivé bi nañ ñëw wër ka.
Yow daal bu ma la déggee nangu woon ne yéen a jël deuxième.
Ñun ñoo jël deuxième.
Mais nangu ko confirmé ko.
Ñun ñoo ko jël.
Alors mën nañu xam lan ngeen dund ci biir géej gi?
Metti na trop, géej dara yomb si te joo da si raw, dafa doon loo xamante ne compétition moo koy def ak xol te dafa metti, war ñu ñëw nii rek di ko ñàkkal fayda nii.
Mais li waral ñu raw loon, est-ce que nekkul ne physiquement da ngeen a parewul wala?
Non, ça pare nañ boor bépp, pare nañ si boor bépp, à part une semaine yi nii yoo xamante ne chaque jour 4 heures bu commencé ba timis dañuy raw, dañuy entraînement. Xam nga ni loolu mënu ñëw tey benn seconde ni ñu bëgg a yàq ba mu metti.
Alors li nekk lu metti loolu waaye nekk lu neex loolu, est-ce que pare ngeen pour compétition bi di am fii ci Yoff?
Loolu Moo doon loo xamante ne liñ bëgg la, parce que lu mel nii ñun moo waru fee géej, parce que ñun amuñu lu dul géej, te fête bi gën a rëy si géej lii la, ñuy rawante di joowante nii.
tous les jours. Pare ngeen pour tous les jours ñu ko fi def wala boog tout chaque un mois?
Chaque un mois sax day zore, tous les jours bëgg nañ.
Kon loolu du yomb.
Jaajëf.
Voilà, mbir mi nag dafa mel ni dafay bëgg doy waar, ndax ñii ñi ngi naan kii mooy deuxième bi, kii mooy troisième bi, amaguñu si lu ñu leer. Grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen sant, ndax mbir mi comme ñoom niñ ko waxee rek ñun noonu lañ koy defee. Waaw, dafa raisonnable, ñoom ñoo joxe ay ordre, léegi ñun ordre yi topp nañ ko ba mu jeex. D'accord nañ gaal gi moo ñu jiitu woon, mais ordre yi ñu joxe moom defu ko, dafa tourné warul booy, ñun ñu ñëw wër booy, gaal gi si kii bi signalé ñu ne ñu continuer leen, yéen a jël deuxième, ñu continuer teer, mais kon am warul am wax.
Waaw, mais man li ma jaaxal, yéen a jël deuxième wala ñoom ñoo jël deuxième? Na leer.
Non, ñun ñoo jël deuxième, ndax ñoom amul, ñun ñoo jël deuxième, ndax ñun li ñu wax, ñoom ñu organiser ñoo ñu wax. Ku warul.
Waaw grand, mayel kii ñu déglu kenn après ñu ñëw ci yow.
Ku warul disqualifié nañ la, kon moom disqualifié nañ ko, ndax ñun dañ wër normal, ordre bi lañ tomb ba pare, moom sens contraire la wëree fële, ñaari ordre yëpp moom defu ko. Kon benn instant ñun ñoo jël suñu deuxième, nañ ñu ko jox mu jeex.
Ayca mu ngoog, ñoom ñoo jël deuxième wala ñee ñoo jël deuxième, lépp dina leer, dina leen wan lépp fële ca jury ba, fële lépp di leeree. Gars yi ñu dem. Voilà gars yi, ba léegi ñu ngi fii ci plage Yoff ci régate bu mag bi. Alors gis ngeen li nga xam ne moo romb léegi mu di course bu njëkk bi. Course bu njëkk bi nag daanaka ay xale ñoo la ñu woon, ay xale yu bëri ñoo ci nekkoon di course. Gis ngeen fa mu mujjee, dinañ leen jox résultat officiel yi, waaye it ñu ngi ci départ li nga xam ne moo di deuxième course bi. Deuxième course bi nag bu ñu ko waxee maanaam mag ñi ñoo koy def. Alors dinañu ànd ak ñoom wan leen départ bi, bu ñu ñëwee it ñu wan leen li nga xam ne moo di arrivée bi ak yile résultat yi fi fas yéene am. Ayca gars yi, léegi léegi lay doon, ñu dem xooli. Voilà, mu ngoog, ñu ngi assisté ci retour li nga xam ne moo di deuxième partie bu course bi. Alors je rappelle que ni comme ni ma leen koy waxoon sànq rek, alors course bu njëkk bi ñi ko doon amal moo di xale yi, waaye course bi nga xam ne moom mooy deuxième course bi Ñi koy amal ñoom ñooy mag ñi. Alors donc mu ngoog, ñu ngi assister ci li nga xam ne moo di arrivée yi. Alors gars yi ngi leen di gàttandu, xale yi jóg nañ, mag ñi jóg nañu, ñëpp jóg nañu def standing ovation di leen recevoir. Alors danañu xam ñan ñooy njiit, waaye lampam mooy nañu ñaan Yàlla mu leer nañ ci kanamu ñëpp ba nga xam ne bi ba moom du am benn werante. Alors mu ngoog, dafa mel ni agsi nañu, agsi nañu. Premier ba agsi na, leer na. Premier ba ngoog agsi na, leer na, agsi na, leer na, kenn laam-laameetu ko, rawee na leen lu bëri. Alors bu agsee dara du leen ci rëcc, incha Allah danañu leen tegal benn par benn, ngeen daal di xam fa course ba toll. Voilà, mu ngoog, l'arrivée du premier, l'arrivée aussi du deuxième. Deuxième bi moom it agsi na. Voilà, troisième bi mu ngi ne la ji seen muy ñëw. Ah, kon yi si des ay outsider lañ. Donc premier ba dugg na, deuxième bangoogu, deuxième bangoog, deuxième bangoog. Alors mu mel ni leer na aussi. Alors ñuy xaarandee ki nga xam ne moo di troisième ci course bi, mooy ñëw noonu, mooy ñëw noonu di jege vague bi, mooy ñëw noonu. Voilà, mu ngoog le troisième. Voilà, premier bangoog, leer na, génn na, ma ngay dox, gaa ngi koy escorté. Ah voilà, mu ngoog, premier ba leer na, ñu ngoog, xale yaa ngi nii, ay jàmbaar lañu. Premier de la course, voilà, ñu ngi noonu, arrivé premier de la course. Ngeen di seen en bleu, moom la ñuy boot noonu, wala boog moom la ñuy yenu noonu. Voilà, kooku mooy deuxième bi. Voilà, moom la xale yi di escorté noonu. Alors mu nga gis ngeen ambiance bi nga xam ne moo am fii ci plage bu Yoff. Alors mu ngoog, ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di le maire Seydina Issa Laye Samb, l'un des plus jeunes maires du Sénégal. Alors mu bokk aussi ci ñi nga xamante ni dara ñoru leen lu dul développement seen dëkk. Alors ñu ngi lay nuyu, monsieur Issa Laye Samb.
Maa ngi leen di fay, di fay mboolem téléspectateur yi TFM.
Alors mbégte, contentement tey ñu fekk la fi nga xam ne moo di Yoff, di dëkku cosaan, di dëkku lébu. Alors nga daal di bàyyi sa yitte yëpp ñëw assister si li nga xam ne moo di course bi am fii tey. Mën nañu xam tey lan mooy sa impression bi nga ñëwee?
Waaw, dañuy sant suñu Borom subhanahu wa taala, am mbégte ci li nga xamante ne moom la ñu GIE Jéego dalal, ndax bi ñuy ut dëkk bi, Yàlla fal ñu, dañu waxoon askan wi ne leen ne li ñu bëgg mooy xalaat yi ak kattan bi ba ñu jóge rek ci mairie bi, mais askan wi di am initiative, mairie bi, municipalité bi ñëw jàpp ci, mu méngoo nag ak la nga xamante ne nag mooy la ñu état jagleel ci domaine de compétence transférée, ndax sport ci la bokk, culture ci la bokk. Donc tey dañuy màggal culture lébu, gis ngeen fi troupe bu ndaw Rabini, màggal fi sportu lébu, muy régate, muy rawante buy am ci biir géej. Donc ñu koy defee nag ak ay joow.
Alors je pense que c'est à la fois culturel et sportif aussi. Alors nga bàyyi tey sa été yëpp ñëw ak askanu Yoff ni ñu la bëggee, mën nañu xam ndax est-ce que pare nga pour accompagner leen encore une fois ba mbir mi di gën di màgg, di gën di màgg, ndax kat jot nañu ay message que ni ginnaaw Yàlla yaa si jàpp bu baax a baax.
Waaw, xam nga loolu suñu wareef la.
Parce que nee naa man rek sëy naa mënuma defar Yoff, mais li ñu oo waa Yoff mooy une gouvernance participative, maanaam ñuy ànd di yëkkatindoo di tegandoo, ni ko waa Bargny di waxee, in soobandoo in sipendoo. Loolu laa leen wax si campagne bi, te moom la ñu mandargal tey, parce que nee naa la sànq lii suñu cosaan la ñu indil. Donc li am solo rek mooy ñun suñu wareef ñu matal ko, moo tax ñu ànd ak ñoom jàppale leen pour Yàlla may leen ndam tey ci seen manifestation bi.
Alors en tant que maire nga dëkk ci dëkk bi, ñu gis dëkk yu bëri seen culture dafa dee, culture dëkk yi dafa dee. Maanaam boo xoolee maire yu bëri boo fa demee ville yooyu seen i culture dafa dee carrément. Est-ce que yow yaa ngi tenir compte bu baax a baax a baax ci loolu pour amal ay activités culturelles, lu ci mel ni ay émission de vacances, lu ci mel ni ay genre yu mel nii ci koñ bi?
Waaw, gis nga bi ñu Yàlla fale, li ñu njëkk a wax mooy nañu suuxat suñu ndono, ndono li fi mag ñi bàyyi. Donc ci wàll boobu xam nañu ne cosaan mu ngi doon réer. Donc ñun suñu objectif lii ci la bokkoon, maanaam suuxat cosaan, dekkal cosaan ba ëllëg bu Yàlla di jeexal mandat bi lay suñu wareef, suñu diggante ak askan bi, diggante ak la fi maam yi bàyyi, vraiment municipalité bi def ci wàllam. Te 2023 nag ñun dañuy doog a ñëw ànd ak population bi def yu mel nii, mais 2023 dañu fas yéene ànd ak askan wi defar un agenda culturel de la commune de Yoff. Te incha Allah di ngeen ci gis ay jeexital yu rëy yoo xamante ne dina bokk ci li yëkkatiwaat culture fii ci Cap-Vert, incha Allah.
Alors mu am solo lool, merci beaucoup. Say dernier mot lan la?
Waaw, xanaa di oo Ndakaaru, di woo 121 dëkkuwaay lébu yi ne ci Cap-Vert, li ñu fi mag ñi bàyyi loon ñu suuxat ko ba puso bi bañ a réer ci ñuy loxo. Di sant nag kilifa Yoff yëpp, dale ko ci xalifa général des Layènes, kuréelu kilifa aada yi ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak vraiment ñi nga xamante ne ñooy mooli Yoff, sant nañu leen ci seen taxawaay, ndax bi ñu Yàlla mayee cër ba tey, balaa sax mu ñuy may cër, ñu ngi ànd ak ñoom di am taxawaay ñu àndi ak ñoom. Donc maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Alors merci beaucoup monsieur le maire. Kontaan nañu bu baax. Alors ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di Soxna Mbène Faye, di première adjointe au maire. Di lay nuyu Soxna Mbène.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waa TFM, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen remercier aussi ci couverture bi ngeen ñëw def ci ko tey ci journée bu am solo bi, bokk ci li nga xamante ni mooy fësal culture Yoff, ngeen ñëw teewee ko, ñu ngi leen ciy dalal bu baax a baax.
Alors ñu ñëw ci seen dëkk, dëkk bi nga xam ne macha Allah ñëpp nangu nañu ne yéen a ngi liggéey, yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax avec l'un des plus jeunes maires du Sénégal mu di Seydina Issa Laye. Alors mën nañu xam actuellement nan ngeen gisee développement culture bi fii ci biir dëkk bi?
Bon, alhamdulilah, comme gars yi yëpp ñu ngi koy gisal seen bopp que ni le jeune maire nekk nag vraiment jeune bu am engagement ci communauté am, nekk jeune bu nga xamante ni dafa bari torop ay gis-gis yu sore, vision bu sore bu nga xamante ni am na ko pour la commune de Yoff, di mbëbët lu bëree bëri aussi ci commune de Yoff. Te parmi loolu yëpp nga xam ne yéene na ko Yoff, culture nekk ci pàcc bu am solo bu nga xamante ni dafa jàpp ni lu cosaan lalul, aada lalu ko, pour nga génn ci dina xaw a jafe loolu, parce que lu mu metti metti da ngay delluwaat ci li nga xamante ni moom nga moom. Ba tax na dañu taxaw suñu mandature bi fas yéene gën a jëmmal, gën a valoriser lii nga xamante ni moom moo di la culture yoffoise, la culture lébu, ba nga xamante ni partout, waxuma la Sénégal sax, mais partout dans le monde, nit ñi dinañuy am envie di ñëw di découvrir fi ngir richesse bi nga xamante ni moom moo fi nekk te ñu war ko fësal ba ñëpp di ci teg seen bët.
Waaw, ñu ngi toog ak suñu papa Cheikh Tidiane Ndiaye. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm ba?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Nga nekk kilifa ci dëkk bi, nekk notable ci dëkk bi, gis tey activité bu mel nii ci biir gox Yoff, nan nga ko gisee?
Activité bi de, ni ma ko gisee mooy dinay dundal Yoff sur le plan culturel. Dina dundal Yoff, dina tax ñëpp ànd nekk benn, nekk ndey, bokk ndey bokk baay.
Merci à la commune de Yoff.
Ñoom ñi ko organisé, xëy na Covid bi moo taxoon ñu arrêté ko, mais bu ñu toogee ba jëmu tey jii, ñoom nga xam ne seeni maam ñoo ko daan def.
Groupe Sowu Jant.
Te dañu ne lépp loo xam ne mag ñi daan nañ ko def, mu di njëriñ te sell, du sport en même temps, di boole nit ñi, lu jar a téye la, ndax moom la ñu am, jéggaani wuñu ko.
mu di groupe
Donte yeneen dëkk yi am nañu yeneen genre sport di ko dawal, di ko dawalee gaal ak tamit di def ay compétition.
Waa GIE Yego, monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb mu jàppale leen jàppale bu am solo, déplacé wu ñëw tey ànd ak mboolem li nga xam ne ñoo di ay adjoint ak cabinet bi nga xamante ne nii Ngagne Diop moo ko jiite. Monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb ànd ak ay mbokkam, mbokk yëpp a ngi nii toog, ñu Yoff am ci lu baax, ñu ngi nii toog. Waa GIE Yego ne dañu fas yéene décorer monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Monsieur le maire, kon nag jege seen fii, ngeen tàccu bu baax monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Seydina, jege seen. Monsieur le maire, waaye may leen ko loxo, dégg ma dara de, dégg ma dara de. Jërëjëf. Avec le président Socé Fall, représenté ce GIE.
Ousseyn, jege ko.
Voilà, ñoom ñu tamit bokk nañ si ñi doon def course bi quoi. Rakam la, maam Khalifa. Voilà. Babacar. Du Faye. Du Faye.
Suñu coach la, kooku mooy coach bi.
Waaw, Ablaye Gueye. Assane Kébé. Santa. Thiam Diop. Pape Maysa Joola. Joola. Mame Libasse Laye. Demba Diaw. Ma Diaw. Ça va bien. Moussa. Ça va bien. Baye Seynou. Ça va bien. Grand Tonor. Mooy magam GIE bi quoi. Je suis abonné ce soir, voilà, justement. Voilà. Lébu Ndoye. Bëggam ceeb quoi. Jaajëf waay. Babacar. Waaw. Jaajëf waay. Socé. Le président. Jaajëf waay. Alpha. Demba Thiaw coach.
Bi mooy première kii bi ah.
Édition bi.
Première édition. Maa ngi xaar deuxième bi. Incha Allah.
Amadou Sarr. Mbaye. Lamine Diop. Grand la. Ça va bien.
Macha Allah.
Diego.
Macha Allah.
Pape Ndoye. Pape Ndoye, Pape Ndoye. Ça va bien. Incha Allah. Salaamaaleykum. May ko, may ko ma eggali ñii rek. Abdallah.
Ma ne dañ
Ñoom ñi ñoo doon coow première course bi quoi. Mais dañ leen gagné.
Macha Allah, félicitations.
Cheikh Tidiane.
Ah, léegi man noo may présenté?
Kii, c'est-à-dire kii mooy Yoff. Mooy Yoff.
Merci, monsieur.
Waaw, tey dañuy sant Yàlla ci li nga xamante ne moo ñu fi dajale tey, muy cosaanu lébu ci sport, muy régate, cosaanu lébu ci fecc ak way, muy ndaw rabin ak yu ni mel. Donc tey bakk nañu Maam yi fàttaliku nañu démb, ndax régate moom la ñu am, géej la ñu am tey. Ba noppi nag, li ci am solo lu ma tënkul ci français bi mooy GIE bi ñu àndal, mu GIE Yego, dañu ànd ak ñoom di setal tefes gi, parce que li ñuy woote ñun mooy Yoff bi ñu bokk, ci cet gi, ci sport bi, ci économie bi, ci santé bi ak ci éducation bi. Donc tey mbégte la ci ñun ñu ñëw jiite li nga xamante ne tey mooy cérémonie bi. Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, c'est bon.
Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1.
Orange Money moo gën si ñun ndax moo gën a yomb. Xoolal, soo yónnee 20 000 francs, 160 francs rek kese ngay fay. Nga ni billahi, téléchargé leen gaaw seen application Orange Money, weesu na kalpe.
Thé Flécha.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Delia.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Chips Buggy.
Chips Bëggi, dangay am lu bare.
Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supemax,